عني نفى إبليس في.
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Noo ngi nii nag, abonné leen, bokk leen, aimé leen, partagé leen. Jaa ngeen jëf.
Avec Dieng Saala TV, bu leen fàtte laal cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, mbokk internet Khelcom Matin TV ak Dieng Saala TV, amati nañ mbég ak kontaan. Tey ñoo ngi bare fii ci Kër Saliou ci journée spéciale xasida bi. Ñu taxaw ak jëwriñ Serigne Lamine Kane mu Serigne Saliou. Serigne Lamine, ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la. Journée xasida bi tey spéciale bi, organisation bi gis ngeen ko, jaar na yoon trop, macha Allah. Naka ngeen ko programme ak organisation, naka ngeen ko dundee?
Alhamdulilah, noo ngi sant Yàlla bu baax, di ñaanal Serigne Saliou Mbacké suñu borom yokk ay leeram li fekk doomu aadama yi ñuy dox ci kaw suuf, waaye di ñaanal sëñ Mouhamadul Mountakha mi nga xam ni moo waral jataay bi ci liggéey bu rafet bi nga xamante ni moom la amal tey jii. Muy bis boo xam ne nag Serigne Saliou moo ko daa ëpp lum ko ci moom lañ ko gisee woon. Muy def bu ñu tolloo ci jamono ji, mu sant murid yi ñu tawassulu, génne ay sarax, jàng xasida ak alxuraan, ñaan suñ boroom wàcce jàmm ci réew mi. Sëñ Muntaxa nag wéyal loolu, waaye kenn ku ne gis na ni yaatal na ko lool. Bis bi nag, biñ jotee ndigal li rek, dañoo daal di waaj ci anam yëpp. Bi ñu xëyee, wàcce nañ ay kaamil, waaye jàng nañ ay xasida, waaye ñun ci suñu jëmi bopp, suñ kuréel yi ñuy faral di àndal togg nañ ay berne ak yi ci war a ànd yëpp ngir berneel mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoom lañ fekk fii ci barab bi. Waaw, di santaat sëñ Muntaxa, di ñaanal tamit jëwriñ ji ci kër gi di sëriñ Cheikh Saliou mi nga xam ne sagub lislaam la, waaye sagub yoonu murid la, waaye sagub ndongoy tarbiye sëriñ Saliou yëpp lañ. Bis bi daal, alhamdulilah, tàmbali nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, waaye eggalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Mboolem nag yi nga xamante ni moom lañ doon def moo tënk ak jaamu Yàlla, mooy zikru ak shukru. Daanaka loolu lañ boole woon ak istixfaar. Yooye nag, xasida yi Sëñ Tuubaa da koo def ci biir xasida yi, ndax ilaa tawaalif yaqudullahu asraara laa ilaha illallah, ilaa tawaalif yaqudullahu anwaara laa ilaha illallah, ilaa tawaalif yaqudullahu irshaada laa ilaha illallah. Wax na ci lu bare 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 bare. Mu mel ni xasida yi ak alxuraan, loolu mooy dëgg-dëgg liggéey Sëñ Tuubaa. Waaw, moo tax daal ci lañ yendu ba waxtu wi.
Ñu gis organisation bi. Bu ngeen xëyee, comme ni nga ko waxee, def ngeen alxuraan, xasida, sikkar. Bernde yi gis nañ ko, macha Allah. Dëkk ak fi jamono toll, ngeen mën a organiser organisation bi mel nii. Ak dëkk bi ni ñu koy waxee, dëkk bi métti na, nangam nangam. Teewul yéen ngeen réussir seen mission. Ban pexe ngeen def ba réussir mission bi ci organiser lu toll nii?
Waaw, xam nga njàngaleem Sëñ Tuubaa rek, bu ci àdduna bépp sukkandiku woon, du ñu yëg mettit. Ndax boo xoolee bi sëriñ bi taxawal jumaa ji, ci jamono boobu la gënoon metti. Bi fi Seex Mouhamadul Fadel di wuutu Seex Mouhamadul Moustapha yeggale jumaa ni, jamono jooju la gën a metti. Waaye taxul booba murid yi liggéey Sëñ Tuubaa bi, maanaam seen ñu yëg ko ci jamono. Saa su sëñ bi amee li mu bëgg, yitte yëpp mooy fas yéenee nekk ca ba sëñ bi am li mu bëgg. Ndax sëñ bi bu amee li ñu bëgg, ñun ci la ñuy amee li ñu bëgg. Ndax Cheikh Rafal Babul Mouridine dafa mës a ñëw ci sëñ Yaaram Mbay, ni ko: "Yaaram," mu ni ko: "Faal," mu ni ko: "Bu ngeen amee lu ngeen bëgg, ana lu ngeen def?" Mu ni ko: "Faal de, bu ñu amee lu mel ni ndima, dañuy dem ca jaba xotti ko, daal di koy wax ba noppi." Maam Cheikh Rafal ni ko cam, daal di koy wan ginnaaw. Sëñ Yaaram war nga ko ba daje ba jàkkaarloog moom, ni ko: "Faal, bu doon yow nooy def?" Mu naa mu ni ko: "Xanaa bàyyi ba sëñ Bamba ak am ak bëgg, ma jël sama bëgg dugal ci bëggug sëñ Bamba." Mu ni ko: "Yaaram," mu ni ko: "Faal," mu ni ko: "Mënunoo am lu ñu bëgg lu dul sëñ Bamba daa am bëggam." Mu ni ko: "Yaaram," mu ni ko: "Faal," mu ni ko: "Bu ndigal jógatee, lu ngeen mën a ne bàyyi leen ko, wuy ji ndigal, ndax leneen lu ngeen jëm da ngeen fekk loolee wàññi ko di wuy si ndigalu Sëriñ Tuubaa." Kon ndigal li sëñ bi joxe, ci la aajo yi fajoo, ci la ñàkk gi jeexee, ci lay coono yi jeexee. Kon buñ sañoon sëñ bi saa su ne day wootee ndigal, bu ndigal la jógee, bu sëñ bi amee liñ bëgg rek, ñu am liñ bëgg. Kon loolu moo waral saa su ne liy xew ci jamono wala mettitu jamono, bu sëñ bi diglee, ñun duñ ko yëg, ndax dañoo xam ni rek suñ njariñ lay doon.
Macha Allah. Kuréel gi, ndax ay am na ay école formation wala kuréel daar la noonu rek ku ñëw bokk? Ak kuréel gi nan lay demee, ku ci bëgg a bokk fooy jaar?
Waaw, kuréel gi moom Nuuru Saalik ahlul xidma na, daanaka xidma ci lañ tolloogun, waaye nag yooyu yëpp ñu ngi koy nisër ci biir. Ndax waa ay projet yu ñuy nisër, ndax lépp lu ñu mën a def lu jàppale ndaw ñi rek bañ mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa, ñun loolu dañ cee taxaw.
Ndax Serigne Saliou dama ko mos a fekk fii ci kees gi di keesu Sëñ Modou Ablaye, mu ni man ndaw ñi ñooy liggéey bi. Loolu tax nag bi ma jógee dama dajale ndaw ñi ànd ak ñoom di liggéeyal Sëñ Tuubaa. Am na ci ñoo xamante ni ay chrétien la ñu woon, tuubal naa leen def indi leen ci yoon wi. Am na ci ñoo xam ni ay njaago la, ñii ay séeréer, ñii dañoo nekkoon ci leneen lu neexuloon sëriñ bi, waaye maa ngi leen di nàmpatal ci njàngalem sëriñ bi. Ndax bu jub amee rek, tege ci lislaam amee rek, li lépp loo ci tegaat day yomb. Moo tax fi ñu tàmbalee ak ñoom daal mooy di leen xamal lislaam, di leen xamal ak taalibe, waaye tënku nag ci at mi liggéey yi ñuy liggéey Sëriñ Tuubaa. Ndax xidmatuhu anil xuyóobi adhabat wal istixaamatan wa safwan wa habat. Saa suñ nekkee ci biir liggéey bi, maanaam ñaawteef yi ñu daan def, maanaam liggéey bi moo koy sax, ndax dani anil xuyóobi azhabat, kon liggéey Sëriñ Tuubaa day raxas nit, waaye wal istixaamatan da lay saxal si jub, wa safwan wa habat da ngay daal di sell. Te nit bu saxee ci ak jub, nekk ci istixaama, daanaka mën naa jot darajey waliyu, ndax karamatul wali yi an la yansiya fi zahirin wa batinin in husiya. Moo tax xidma bi niñ koy tënkee mooy bu Xelkom jotee danañ ànd ci liggéey boobee, liggéeyal Xelkom. Buñ ci jógee waajaat ay addiye indil Serigne Cheikh Saliou, muy lu jëm ci donga yi, moo xam miskit la, moo xam yi ñu yittewoo. Buñ ci jógewaatee wut bis bu ñuy tudd ñaanal Serigne Saliou. Buñ ci jógewaatee weeru safar wi danañ ci ànd dundal ko ak yooyu daal mu ëpp ci suñuy xidma. Waaye nag ñi ngi nisar yeneen ak yeneen yoo xam ne lépp rek, lépp nag day tënku rek ci ak taalibe.
Kuréel gi Touba dong la nekk wala?
Déedéet, kuréel bi yaatu na, ndax mi ngi Touba, mi ngi Kajoor, mi ngi Tiwaawan, mi ngi Ndar, mi ngi Thiès, mi ngi Mbuur, mi ngi Ndakaaru, ba am na ay kuréel yoo xam ne sax ñu ngi ci bitim réew, am na ñu nekk France.
Kon daa am ay jëwriñ jëwriñ.
Waaw, ay jëwriñ, waaw, jëwriñ ju nekk fa mu nekk. Waaw.
Kon instant bi ci programme ginnaaw journée spéciale.
Waaw, fi mu ne safar bi la ñuy dëgmal, ndax dañuy togg di yóbbu ci daara yi. Buñ ci jógee nag soog a waajalaat nag liggéeyu Xelkom bi nga xam ne daanaka nag dëgg-dëgg liggéey bi ànd waajal Xelkom la. Waaw, ndax liggéey bi Sëñ Saliou boobu ñun ci la ñuy defaroo àdduna ak alaxira. Waaw.
Jërëjëf jëwriñ, ñu ngi lay ziyaare bu baax. Mu nekkoon jëwriñu Xelkom, jëwriñu Serigne Saliou, nekkoon ci journée spéciale xasida bi. Mu nekkoon tamit Khelcom Matin TV ak Dieng Saala TV fii si jumaa ji ci grande.
Waaw, bis ba ren waajaloon nañ ko ba defoon avant première ba, waaye dañoo amoon ay ngant yu ñu daboon. Moo tax ren dañ ko wàccee kaamil rek, ñaanal ci Serigne Saliou, waaye ñaan ba beneen yoon incha allah at mii ñu jëmaat rek, Yàlla defal ñu tawfeex bañ defee ko nañ ko daan defee. Waaye ren moom mooy bis bi Serigne Saliou gane woon àdduna. Bis boobu day bis bu mat a màggal, ndax Seexul Xadim ci boppam moo ko njëkkoon màggal. Ndax keroog guddi gi Serigne Saliou wàccee, Serigne bi jàng na alxuraan, jàng xasiida, waaye defar ataaya, defar café, lépp jox ko waa Daara Kamil ngir ñu séntul ko ganam googu di Seydina Sëñ Saliou mi nga xam ne leen xaadatil ujóor wal masaalih bi tayyi wal jazbi wa inni saalih, mooy ki nga xam ne bi mu wàccee ci jamono la yërmande wàcc, ci la xéewal wàcc, ci la naataange ñëw. Waaye ñun ci la ñu tàggoo nag ak lépp loo xamante ni lu dul noonu la, ndax asaalih alladi yukammilu amal ab xaahu mukmilan lahu hadiyahoo mubaarakan musaxaan faaliha, loolu la ko Seex Mouhamadou Lamine Diop waxoon. Moo tax lépp loo xam lu matoon a defar la, defar na ko, lu yàq lu matul woon mottali na ko, waaye lu defaroon lu yàqu woon defar na ko, moom Seydina Serigne Saliou Mbacké.
Lan ngay dénk ndaw ñi ak jamono tool jamono ji?
Waaye sax ci taalibe, sax ci jub, loolu lañ leen di dénk, te fas yéene ami xam-xam, ndax nit bu amul xam-xam rek mën naa dugg ci loo xamante ni sax du noona, ndax jamono ji woote yi bari na, li nuru nuru sëriñ bi bari na te doonu ko. Waaye nag boo jiitalee ak sax ci jub, jiital ak xam, lu bari du la mën a fëkk. Nañ delluwaat ci njàngaleem sëriñ bi te royaat mag ñi nga xamante ne ñoo fi jiitu woon, waaye njabootu Sëriñ Saliou, Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne ñoo fi nekkoon lañ nekkoon, ñu nekk ca lépp lu dul loola, fu ñu yemoon ñu yem fa, waaye luñ nekkul woon ñu bañ caa nekk. Te xam ne waa di leen ñaanal bu baax, di ñaanal bu baax a baax Dieng Saala ak Khelcom Matin, ndax jamono àgg na foo xam ne fi mu ne jamonoy communication lañ nekk, faw ñuy wane liggéeyub Serigne Touba bi, ndax ñi nga xam ne sori nañ tey gis leneen lu bokkut ak li sëñ bi nekkoon, ngir leen di wan bañ xam dëgg-dëgg li sëñ bi nekkoon. Ndax am na ñuy wane yoo xamante ni dañ koy tuddoo di ci tudd sëñ bi ba mu rafet, waaye boo ko xoolee ba ci biir wuute naag li sëñ bi bëggoon. Waaye bu ngeen ñëwee fii ci kër Serigne Saliou, wax ak koo xamante ni ci jëwriñu sëriñ bi la, lu mu leen wax ci sëriñ bi lu leer la, ndax fii mu koy waxee moom ñi mu fay wax loo xam ne lu bokkut ak li sëñ bi bëggoon. Waaw.
Kon baax na jëwriñ Sëñ Saliou, jërëjëf, am nañ mbégte ak kontaante. Ba tey ñoo ngi woon fii ci Xelcom, ñu ngi woon kër Sëñ Saliou, ànd fi ak groupe Khelcom Matin TV ak groupe Dieng Saala TV. Mu nekkoon présenté Serigne Modou Niang fii ci Kër fii si Touba pour groupe Khelcom Matin TV ak Dieng Saala TV. Jërëjëf.
نفى إبليس في
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Noo ngi nii nag, abonné leen, bokk leen, aimé leen, partagé leen. Jaa ngeen jëf.
Avec Dieng Saala TV, bu leen fàtte laal cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.